Yéen a ngi ñuy topp ci Fafa TV. Fafa TV.
Jamono bi jiitu woon yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, la ko jiitu woon, nu ko alquran tuddee aljahiliyatu, maanaam jamono ñàkk a jàng, ñàkk a xam. Ñu ne ah, booba de ndaxam ay xam-xama nga fa woon ca romain yaag persan ya, ay nguur yu mag. Ñu ne waaw, xam-xam yooyu àdduna képp la. Lum rëy rëy rëy, bu àndul ak xam-xam bi bàyyi ko ci asamaan, ci borom asamaan ak suuf, njàng ma borom dañ koy considérer comme analphabète, maanaam comme ku jàngut.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daara ju yees joo xam ne yàgg ngeen koo mébét, ñu bari ñu ngi jële seeni njaboot bitim réew di leen indi Sénégal ngir ñu jàng alquran, te bariwaana buñ ci amee ay rëccute ci sababu nekkin woo xam ne ñoom duñ ko mën a dékku. Waaye alhamdulillah, tey ubbil nañ leen daara ju bees joo xam ne 25 ndongo, 25 élèves rek lay jël, ñoo xam ne dañuy interné wu ba noppi nag fekk fi condition yoo xam ne yu baax a baax la ci wàllu seen nekkin, ci wàllu lekk dañ koy dëppaleek ñoom li ñu miinoon di jëfandiku. Niki noonu it seen tëdduwaay yi ak seen nekkin yi dafay doon loo xam ne lu set la, waaye ay néeg yu ñu climatisé. En même temps it njàng moo xam ne dafay tegu ci yoon, nga xam ne ñi leen di jàngal dañuy nekk ay jàngalekat yu am xarañte ci alquranul karim, waaye it ñi leen di encadré, ndax du jàngale rek, waaye dañ ci amaale ay programme yoo xam ne éducatif la, nga xam ne xale bi du ñem ci jàngal ko, waaye dañuy yittewoo tamit wàllu yaram. Kon yar bi ak nekkin bi ak njàng mi lépp dañoo bëgg mu doon loo xam ne luy tegu ci yoon la.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم.
Kon daara jooju ngeen doon mébét, bëgg a indi seen njaboot ñu jàng ci fii ci Sénégal, nekk ci condition boo xam ne bu baax la, bu dëppoo seeni njaboot li ñu miin. Alhamdulillah, Yàlla yombal na ko. Mën ngeen a jokkook numéro yooyu ngeen di gis muy affiché, wala ngeen dugg ci site internet alhudanet.com ngeen inscrire. Incha Allah dinañ leen contacter. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Fafa TV. Asalaamu aleykum mbokki Saalum, mbokki Sénégal. Yéen ñi doon wër école buy boole yar bu baax ñeel seeni njaboot ak njàng mu am qualité, moo xam njàngum arab la mbaa njàngum français, seen jaaxle jeex na. Complexe Daarul Hadis ci njiiteefu ak docteur Mouhammad Bamba Mbeng ak équipe pédagogie bu xarañ lool, seen xel màcc jëm ci njàng ak njàngale, ñoo leen di xaar ci ubbiteel année scolaire bu bees bi.
Di ngeen fi fekk lu ko tàmbalee ci préscolaire ak mboole mi xaajam ba ci njàng mu kawe mi. Di ngeen fi fekk it njàngum primaire bu ministère de l'éducation nationale, boole kook encadrement di taxawu bu mat sëkk bu leen ay inspecteur yu seen xel màcc jëm ci njàng ak njàngale di taxawu. Moo xam njàngum arab la, français wala alquraanul karim. Complexe Daarul Hadis am na it cantine scolaire ñeel ñi seen dëkkuwaay yi sori. Complexe bi nag day yitewoo nekkinu ay élève am, moo tax daa jël lépp luy matuwaay ngir teg leen ci condition yu gën a baax, gën a dëppook jamono ak njàng mu sell. Complexe Daarul Hadis daluwaayam mu ngi fii ci Kaolack, xaaxum Gaawaan, jàkkaarloo ak station Ciel Oil bi ci yoonu Gosaas bi. Ngir ay leeral mën ngeen a woote ci 33 941 81 00, 76 332 71 71, 77 329 44 88. Complexe Daarul Hadis moo leen di ñaanal année scolaire u jàmm. Di ñaanal année scolaire u jàmm. Fafa TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokk yi, gannaaw bu ñu santee sunu borom subhanahu wa taala, julli ci yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi wàccee sunu xutba tey ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund ak lan mooy ci solution. Loolu rek mooy xutba bi. Ñu ngi dund 2 at yi yépp feebar boo xam ne ba tey jii boroom xam-xam yi yëngutu ci wàllum paj nee nañ xamaguñ feebar bi, ànd ak nag seen xam-xam yu rëy ya ak seen njumtukaay yu xarala ya, waaye ba tey jii kenn mënut laa wax feebar bi ak lu koy faj. Te mu ngi bëgg a def ci ñun ay attaque, maanaam attaque genn wàll. Ñuy jànkuwanteeg loolu ak la ca juddoo ci ay confinement ak ya ca des, suñ borom indiwaat jafe-jafe ci wàllu dund. Mbir yi xaw a tar lool. Loo daan jëndee 5 te yokkal nañ la ca 2 dërëm, ba yenn yee sax ñu yokk ca 3 dërëm. Loo daan jëndee 100 léegoo léeg ñu yokk ci 50. Loolu du hasard. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam sunu borom da koo yónni ngir saa yoo xamante ne mbir yu mel nii jëmm na ci sun kanam, ñu delluwaat ci moom, maanaam delluwaay la. Moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam delluwaay la. Bu nu delloo ci moom, dellu ci njàngalem, daañ ca fekk ay tontu yu aju ca yooyu la jafe-jafe ñuy dund. Comme ni ko alquran waxee ne maa farratna fil kitaabi min shay. Gis nga ko booy wax aaya bi rek am ñu ko àggale. Alquran téere la boo xam ne suñ borom nee na bawuma ci dara. Am réew nag bu Yàlla defee xéewal ci ñoom gu toll ni xéewalug lislaam, ña gën a bari ca réew ma nangu ko, na maanaam jël xéewal ga, na ñoom day jël nañ ko, ay jullit lañu. Ñooña seeni tolofo tolofo ak seeni jafe-jafe mën naa néew bu fekkente ne dëggu nañ ca lañ wax. Lu tax mu mën a néew mooy suñ borom dalee na teg ci yoon woo xam ne buñ ca jaaree neewuñ tolofo tolofo du am de, waaye bu amee du àgg ci yenn tar tar yi. Moo tax ñu ne kon réew mu mel noona jafe-jafe mën na faa ñàkk tar. Mbokk yi, lii nuy dund muy ay xeeti feebar ak ay xeeti jafe-jafe, yonent bi alayhi salaatu wasalaam tënkoon na ko ci benn xadis. Boo jëlee benn xadis ci ay hadis yu bari, benn ba rek tënk na ko, tënk na ko joxe ca solution. Moo tax nañ déglu bu baax Hadis bi ki ko soloo mooy as-sahaabiyul jalil Abdullah ibni Umara radiyallahu anhuma, mu ne yonentu bi alayhi salaatu wassalaam bis wax na ne: ee yéen mboole seen ñi diina jaral ngeen gàddaay, gàddaayee seeni kër ñëw fii Madina, bàyyi fa seeni alal ak seeni tool. Mu ne juróomi mbir yii maa ngi leen koy muslul Yàlla bu leen jotee. Bi maanaam ay tartar la yoo xam ne mën nañoo jot, waaye nee na saa yu leen jotee Yàlla nattoo leen ko, maa ngi leen di muslul Yàlla, yéen de Yàlla bu leen ko fekkee. Mu commencé nag tudd juróom yooyu. Day am nag faaw mu am. Ba ca njëkk mooy nee na aw xeet ñaawteef du fa feeñ. Xam nga ñaawteef nit mën na koo def di ko nëbbu, bu boobaa du feeñ, teewul nag mu nekk ñaawteef. Waaye nee na sunu àggee ba di ko feeñal te amatuñ ca kersa, feeñal ga nag mën naa amee ci kàddu ñu koy wax, muy waxi ñaawteef, muy wax yu ñaaw yi dox diggante góor ak jigéen, ba mën di ko i'laan. I'laan mooy publicité, mooy di ko feeñal ci njumtukaay yi nuy feeñalee tey, moo xam rajo la wala ay journaux la wala sax yeneen xeeti média yi lu mel ni ki réseaux sociaux yeeg ya ci des. Nee na bu ñu àggee foofu mën koo feeñal, suñu borom dana leen nattoo mbas. Mbas mooy lii ñu doon tuddee Covid 19, lenn la ci rek, ak yeneen ak yeneen ak yeneen sida yi ko jiitu woon ak kenn mënu koo lim. Mu ne dana leen nattoo ay métti ci yaram yoo xam ne seen maam yi fi jiitu woon xamuñ ko woon, ñu taxaw foofu. Kon xeeti mbas yi ak xeeti feebar yu métti yi nga xam ne day dal doomu aadama yi, addis bi noon na dana feeñ, waaye wax na sabab bay tax mu feeñ. Sabab bi lan la? Ñaawteef. Kon ndax dana bokk ci xel nga bokk ci askan di ca kilifa gu mag ca askan wa, mën a dem sax bañ dénk la réew ma, ñu ne yow yaay président de la république, yow ak gouvernement ak say ministre ak ña nga xam ne yéen a ànd ca système ba, ngeen ne nit ñi libéré nañ leen, am ngeen liberté totale ci lépp loo xam ne ñaawteef la diggante góor ak jigéen, yeewi nañ leen ci. Ku neex na nekk prostituée, nit ki sax am na sañ-sañu nekk léegi góor jigéen. Ñu koy laaj ne ko xanaa bu da koy nëbbu, mu ne am nañ sax sañ-sañu manifester ko. Waaw, ndax kooku déggoon na hadis bi? Ndax kooku yëgoon na ne ñaawteef yooyu bu tasaaroo ci aw xeet lii lay jural askan wa, muy ay xeeti mbas ak ay xeeti mettit yoo xam ne mënuñ ca dara? Ndax xamoon na ko? Dañ naan déedéet, mën naa am da koo réeree. Ndax am na ñoo xam ne kat ba tey jii feraguñ ijji ci mbindum asamaan, bi maanaa ba tey jii déglooguñ ki Yàlla yónni woon ci ñoom, mu wax ak ñoom ca mbir ya nam leeree. Ñooñu ñoom la ñuy tuddee ay analphabète. Gis nga jamono bi jiitu woon yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, la ko jiitu woon nu ko alquran tuddee aljahiliyatu, maanaam jamono ñàkk a jàng, ñàkk a xam. Ñu ne ah booba de ndaxam ay xam-xama nga fa woon ca romain yaag persan ya, ay nguur yu mag. Ñu ne waaw, xam-xam yooyu àdduna képp la. Lum rëy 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 bu àndul ak xam-xam bi bàyyi ko ci asamaan, ci borom asamaan ak suuf, njàng ma borom dañ koy considérer comme analphabète.
Maanaam comme ku jàngut. Ndax mën naa dugg ci xeetu jéye yu nekk te du ko yëg. Moo dugal nag tey sunu état yii daganal xeeti ñaawteef yii nga xam ne lii la ñuy jural. Kon sunu bëggee teqalikoo ak musiba wii nga xam ne mooy Covid beeg sida beeg yeneen ak yeneen yi nu xamagum wala yéen déggagum boog te xamaguñ leen sax, xamaguñ nuñ leen di faje. Buñ ci bëggee mucc fu ñuy jaar, nañu éliminer feeñal ñaawteef ci askan wi. Buñ ko mayee ñu koy publicité ci rajo mbaa journal mbaa réseaux sociaux yi. Buñ ca mayee sañ-sañ, buñ may kenn sañ-sañ mu di ko manifesté wu mbaa mu cay def ay réunion di ko publicité. Kon loolu ñu ngi koy fàttali sunu njiitu réew ak mboolem ñi nga xam ne dañoo ànd ak ñoom ci système boobu nga xam ne nit ki am na sañ-sañu publicité ñaawteef. Ñaareel ba, gis nga biñ bàyyi ko ci domaine boobu, daf ne ñaareel bi mooy lan? Mooy ñàkk a toppatoo marché yi. Kon jullit bi nga xam ne yaakaar na ne yoonam nekkul ca lay xew ca marché ba ak lay xew ca mbedd ma, yaakaar naa ne moom itam dafa fàtte hadis bi. Nga xool fi mu bàyyi ko ci domaine ñaawteefu góor ak jigéen, jógee fa ñëw fan dugg ci biir marché yi wax ak commerçant yi. Ndax ñoom it la ñuy def mën naa jur ay xeeti lor ak i ngaañ yoo xam ne du yem ci ñoom, day wàcc ci société bi yépp. Comme ñee di def kati ñaawteef ya, seen ñaawteef wa nam juree woon ay lor ak i ngaañ yoo xam ne du yem ci ñoom waaye day wàcc ci société bi lépp. Kon marché yi islam da cee wax bu baax. Am na saar woo xam ne sax ñu ngi ko tuddee suuratu at-tatfiif, muy suuratul mutaffifin. Ci saar yu njëkk yi ci la bokk. Lam ko commencé mooy aw tëkku wu jëm ci ñi nga xam ne nañuy nattee ak nañuy peser du baax. Mu nga ko yonent Yàlla Shuaybu bi mu ñëwee daf fekkoon marché yu yàqu. Moo tax ci domaine boobu ci la njëkk wax ak aw nitam. Wa ilaa Madyana axaahum Shuayba qaala yaa qawmi abudullaha ma lakum min ilahin xayru, lu mu ca teg wala tanqusul mikyaala wal mizan. Bàyyi leen yàq balance yi ak pot yi ngeen di nattee. Ndax loolu moom itam dafa am lum ñuy jural. Muy lan? Lii yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ne saa yoo xamante ne def nañ ko, bekkoor dana juddu. Bekkoor mooy ndox dana wàcc gaa, ñépp yëg ne ndox wàcc na, waaye ndox ma jamono ya muy wàcc ak jamono ya ko gàncax ga soxlaa moo dul bokk. Loolu mooy jur bekkoor. Ñu ne ah, kon bekkoor bokk na ci li koy jur marché boo xam ne toppatoo wuñ ko, teg norme yi ci li ko lislaam bëggee. Kon yow mi nga xam ne yaa ngi topp sa bopp, sa bëgg-bëgg bi bay nax doomu aadama yi ci ni ngay natteeg ni ngay peesee, yaa ngi indi ngaañ yoo xam ne bu ñëwee du yem ci yow képp. Moo tax ñépp war a taxaw ci marché yi pour mu tegee ciw yoon. Ñetteel bi mooy lan? Bi mu ci jógee dafa daal di dem de ñett. Ñaareel bi dafa am na luñ ci war a wax te waxaguñ ko, mooy la muy jur. Yi muy jur da cee tudd ñett. Marché bi buñ ko yàqee danañu jural ñetti yëf, ñetti ngaañ, ñetti daan. Bi ci jiitu wax naa ko mooy bekkoor. Ñaareel bi mooy siddatul muuna, mooy liñ toll nii exactement. Moo tax ñu def xutba bi, moo tax ñu dellu si waat ci bi, maanaam léppay jafe, prix day yokk, day yokk, lan soxla day wàññeeku, day raar, pour nga teg ca bët day jafe. Comme ni mu xewe woon ci fan yi nga xam ne léegoo léeg nga dem bëgg suukar ñu ne la amut, wala nga bëgg benn denrée ñu ne la ah boobu dafa manqué. Bokk na ci li koy waral ndeke mooy yàq ab marché. Kon mbokk yi, pour ñu solutionner jafe-jafe yii nuy tawat naan mbir yi dafa tar, ah bokk na ci li koy waral mooy yàq peese yi ak natt yi. Ñetteel ba nag mooy jawru sultaan. Ñu bëri dañoo jël mbir mi rek rattaché ko ci ne gouvernement bi moo defut wareefam. Dëgg la, Defut wareefam, waaye ñu ne defuñ suñu wareef. Ñàkk a def sunu wareef moo waral suñ borom fayee ñu nguur goo xam ne day jeng ci sunu kaw. Kon ñett yi muy jur, ñetteel bi mooy boobu nguur gu jeng gu amul benn yërmande ci askan wa, nguur goo xam ne mën nañoo jël ay milliards def ko ci mpo, bàyyi fa nga xam ne fa lañ ko soxlaa muy mbay ma ak caawa ga pour waroon a bàyyi xel lu mel nii dundu doomu aadama yi, ñu xañ ko foofa, mën koo def ci ay xeeti po te seen yoon du ca ne. Loolu nattu la bu ñu suñ borom nattoo, di ko nattoo doomu aadama yi nag jamono bu ne saa yoo xamante ne seeni marché yàqu na, buur bu jeng. Moo tax kuy wax ne mbirum nguur gi sama yoon newu ci, la muy jur ker bu ñëwee da nga xam ne sa yoon a nga ca. Yaakaar naa mboolem yilimaan yi nga xam ne dañ noon ñoom saal liñ séq ak mbir mi mooy nekk ci jàkka ja ci biir mbar rek di jiite, asalaamualeykum, delluwaat ci seeni kër toog. Tey kenn ku ci nekk ma nga ak njabootu taalube gu yaatu goo xam ne tartar yaa ngi ci seen kaw te mënuñ ci dara, ndax la leen waroon ci seen digganteeg marché bi et seen digganteeg wax ci ñaawteef yi pour mu jógee fi, wax dëgg dañ koo deful. Moo tax nag su boobaa su ñaawteef yi ñëwee bay wàcc ci sunu kaw, dana wàcc ci njabootu sëriñ bi, dana wàcc ci sëriñ bi, te kenn du ci mën dara, ndax la koy waral ñun ñëpp ko bokk def. Kon nan dugalaat suñu loxo ci marché yi, dugalaat sunu sañ-sañ ak sunu man-man ci ñaawteef yi nga xam ne mu ngi xew ci réew mi. Ñàkk cee wax e day jur fitna, ñàkk koo rek la teg ko ci yoon, lii la ñuy jural. Ñu ñëw ci ñetteel bi. Addis bi nag dem na bay wax ne kon ndox may wàcc pour mala yi la waaye du pour ñun. Ñu jàll. Ñetteel bi mooy walam yanqudu ahda Allahi wa ahda rasulihi illa sallata allahu alayhim aduwan min gayrihim. Nee na suñ demee ba kóllëre gi ñu séqoon ak Yàlla ñu teggi ko, gi ñu séqoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu dajji ko, Yàlla danañu jëleel ay buur yu am doole ca biti. Gis nga ni mu ko waxee de, min gayrihim, yu bokkul ci ñun, waaye ay doole la ñuy indi teg ko ci sunu kaw, teg ko ci sunu kaw nguur yi not ñu. Mu nga buur yooyu bu ñu ñëwee lu ñuy njëkk a def, fa axadu baadama fi aydihim. Nee na mboolem lu ngeen yoroon leen lu ca nekk danañ ca jël lu leen neex dem seen yoon. Moo tolloog lii nuy tawat naan Sénégal am na lu ne, am na lépp, waaye ñi jiitu ñoo koy séddoog tubaab yi rek, bàyyi réew mi ñuy torox. Loolu luy solution bi moom la addis bi indi. Nee na buñ dajjee kóllëre suñ digganteeg suñ borom, Yàlla yebal ay buur yu bawoo ca biti bokk ñoom ñun dara ñëw jël suñ lépp yóbbu. Kon solution bi lan la? Kóllëre gi nañ ko sàmmaat, ndax kóllëre googu moo taxoon ñu sàkk ñu. Wa iz axaza rabbuka min bani aadama min zuhurihim zurriyatihim, riwaayati war zurriyatahum, riwaayati Xafs, wa ashhadahum ala anfusikum alastu bi rabbikum qaalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyama inna kunna an haza gafilin. Loolu ba ñuy nekk ci suñ gannaaw baay aadama la Yàlla jëloon ak ñun kóllëre gi ne su ngeen demee ci àdduna maay seen kilifa, ñu ne waaw, maay seen borom, ñu ne waaw, nangu ngeen, ñu ne waaw. Ñu ñëw dajj ko wut yeneeni kilifa ci biti, De Gaulle di sunu kilifa, ñoom Faidherbe bi di sunu kilifa, ñoom Ruum di sunu kilifa. Nee na saa yu ngeen defee loolu nag, ñoom De Gaulle ñooñu ngeen tànn comme kilifa, daañ ñëw lépp lu ngeen yoroon ci seenum réew ñu ne ko coppet yóbbu. Solution bi kon lan la? Defaat Yàlla muy sunu kilifa, defaat yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy sunu kilifa. Sénégal nag nangu nañ julli, nangu nañ woor, nangu nañ azaka, nangu nañ aj Makka, dañ leen di waar sax ñuy jooy, waaye nag nangu wuñ Yàlla ak yonentu bi di seen kilifa. Lu naqaree wax la nag. Ba tey jii nangooguñ Yàlla ak yonentam di suñ kilifa, ndax ñooñu mënuñoo nekk sunuy kilifa, France di sunu kilifa, De Gaulle di sunu kilifa, mënta nekk. Ñooñu mënuñoo nekk sunuy kilifa, Xeeti constitution yu laïque yi nekkaat sunu delluwaay, ñu bàyyi fee alquran nekkatul sunu delluwaay. Lam ñuy jural nag mooy ndeke kon catastrophe bi lu baax ci réew mi ñu génn yóbbu. Ñetteel baa ngoog, solution bi mooy dellu siwaat ci Yàlla muy sunu kilifa moog yéen sallallahu alayhi wasallam. Ñeenteel bi lan la? Mu ne wa ma lam taxkum a'immatuhum bi kitaabillah wa yataxayyaru mimma anzala allah illaa jaala allahu ba'sahum baynahum. Nee na it su fekkente ne nanguwu ñoo àttewoo téereb Yàlla bi, kii moom xam nga kee kóllëre ga la waxoon mooy nangu muy suñ kilifa. Nit mën na ne ñun ñëpp nangu nañ Yàlla di suñu kilifa, moo tax mu ñëw ci juróomeelu tomb bi ne kon nag ma gën koo leeral. Feek seen kilifa yooyu nanguwu ñoo àttewoo téereb Yàlla bii di alquran, tànn ko ca biir ya nit ñay àttewoo, ñoom jël ko tànn ko muy seen delluwaay. Nee na feek nanguwu ñoo def lii, suñu borom dana indi ay woñso ci seen biir ñu koy tegante. Woñso mooy lan? Woñso mooy ay tartar, kenn ku nekk naan sa morom yaa ma teg lii. Parti bii di tawat ne parti bee moo ñu ko teg, askan wi di tawat naan gouvernement bi moo ñu ko teg, ñoo ko teg suñu bopp ci hadis bi, ndax ñoo nangu wut a wut ay kilifa yuy àtte woo téereb Yàlla bi subhanahu wa taala. Kon mbokk yi, wut kilifa goo xam ne daf laa wax ne man day téereb Yàlla bi sama yoon newu ci, loolu la la wax mu fis, sama yoon newu ci, seen diina jii daal moom seen mbir la, sama yoon newu ci. Nga nangu ne ko ba tey rek baax na, yaay sama kilifa, doonte doo àtte woo ci lii Yàlla wax. Bu boobaa nag nangul nag lépp lu Yàlla waxoon ne boo ko defee lii laa cay teg, bu ko ca tegee bul tawat. Tom bu mujj bi nag mbokk yi, sëriñ bi, taalube bi ñoo ci yem. Ñun ñëpp ñoo àndandoor nangoo am ay kilifa yoo xam ne dañoo teg fële téere bi Yàlla bi. Kon lii moo nekkoon suñu xutba tey. Yu seer yi, mbënn mi, ñu ne def nañ ci junni xawma milliard, loolu yëpp di ay ngaañ yoo xam ne ñun gisuñ ci dara, ñoo ko teg suñu bopp. Mbokk yi, wallahi amul solution bu mën a solutionné lii ñuy jànkuwanteel lu dul delluwaat ci téere bi Yàlla bi subhanahu wa taala, lu dul defaat Yàlla muy sunu kilifa, def rasulullahi sallallahu alayhi wasallam muy sunu kilifa. Solution bi képp loolu la. Lii nuy wax nag du waxi ma Sàmba, du waxi ma Demba, waxi nit la koo xam ne suñ borom a ko tànn ci biir nit ñi, yónni ko ci jaam ñi, ne du waxantu, lu mu wax dëgg la. Wa ma yantiqu anil hawa, nee na kooku du waxantu, du sukkandiku mukk ci bànneexam di wax. In huwa illa wahyun yuha, nee na lépp lu mu leen wax ak wax yu guñ ko wax yu la. Ka ko ko jàngal mooy allamahu shadidul quwa, Jibril moo wàcc jàngal ko ko. Jibril moo ma it borom asamaan ak suuf moo ko jàngal, mu ñëw jàngal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon lii nu nangu lu ñu dal moo ñu ko teg. Du lay nag diw sàngam mu rëy xam-xam mële nangu na ko. Dama ne ak fu mu mën a doon, ak ndombok tànk goo mën a yor, nañ la tuddeeb ustaaz, nañ la tuddeeb yilimaan, nañ la tuddeeb xalif général, nga nangu leneen lu dul alquran di sa référence, nangu geneen kilifteef gudul goog Yàlla ak ab yonentam sallallahu alayhi wa sallam yilif la. Ma ne lépp lu dal xeet wa yaa nekk ca bopp ba. Yàlla ñu Yàlla def dëgg-dëgg jullit yoo xam ne buñ dégloo seen borom mu wax ak ñoom, duñ sikki sàkk, danañ xam ne lii rekk la. Mu jural leen nag ak delluwaat ci gannaaw, delluwaat ci la nga xam ne moom fa lañ teggi woon seen tànk, mooy delluwaat ci Yàlla ak ab yonentam. Yàlla ñu Yàlla wërsëgal loolu. Haza wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ij'alna muslimina haqqan la mubaddilina wala mughayirina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain.
Yéen a ngi ñuy topp ci Fafa TV. Fafa TV.